Jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateurs yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Nuyoo ba ak siyaar ba, noo nga cay jiital Cheikh Sidil Muxtaar, xalifab Serigne Bamba bi, di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko wér, waaye defal ko fan wu gudd lool, ba naal wu mu naal fas yéene koo lëggeel maam ju baax jee Serigne Touba Xaadim Rasool, saa borom defal ko jàmm, may ko sagoom ba mu yeggale ko te ànd koog taalibe yi. Noonet lañ koy ñaanalee mboolem ko càllawloo ci Serigne Touba ak noo ca bokke. Waaye noonet la ñuy berale wàccuwaay mboolem koo xamante ni biit ab seex ga mbaab sang te càllawloo ci Serigne Touba Xaadim Rasool, noo ngi lay jox sa wàccuwaay wi la Yàlla jox. Mu mel ne mbokki téléspectateurs yi, yéen tamit ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, waaye di am mbégte lool ci kóolu gi ngeen nu kóolu saa su nekk di ànd ak nun ci suñuy programme ci Bichri TV, télé Serigne Touba Xaadim Rasool bi. Mu mel ni émission bi niñ ko baaxoo di defee saa su nekk, di émission gëstub mag ñu baax ñi. Tey nag nu ànd ak yéen fas yéene waxtaanee ak a gëstu kenn ci seexi Serigne Touba Xaadim Rasool yi, di Serigne Ababacar Sarr, gën a siiwee ci Mame Mbaye Sarr borom njiin mi. Moom la ñu gëstu si tey, fas yéene ko waxtaanee. Mu mel ne dinañ ci ànd ak Serigne Mbaye Mané, bokk ci njabootam, waaye mboolem loo xam ne taarix la te mu bàyyi woon ko fi moom Mame Mbaye Sarr, dinañ leen ko wan ci émission bi ak ni nu ko baaxoo di defee saa soo xam ne ñoo ngi gëstu mag ñu baax, génne leen ci taarixam. Kon nu leen di xamal ne daal tey mbokk yi fas yéene nañu ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, di gëstu mag ñu baax ñi, waxtaanee sunu jàmbaar jooju Mame Mbaye Sarr borom njiin. Kon xam naa dañ leen di jox dig daje ci kanam tuuti, du yàgg ñu waxtaane jàmbaar jooju.
Cheikh Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Cheikh Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Cheikh Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Cheikh Babacar Sarr.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa salama tasliman. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal ak àddina sépp, man Sëriñ Mbay Mané Sarr maay nuyu ñëpp ci baatub Sëriñ Bay Ummi Sarr mi xalifab Sëriñ Mbay Sarr, di sama mag te def ma jëwriñ, ma jiite penc mi ak li ñu fiy def ma jiite ko. Maa ngi nuyu ci kàddoom di siyaare sunu sang nun ñëpp, Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak sëñ Abdul Hakim ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci njaarim gi tey jëwriñam. Di siyaare bokk yëpp nag, bàyyiwuma kenn, sëriñ sëpp, seex yëpp, doomi seex yëpp. Dina xam ne Babacar Sarr moom mbiram ci laa bëgg a waxtaan. Li ma ci xamit laay wax. Man nag maa ngi gane àddina 1945 fii ci njaareem. Ci boobu sëñ Mbay Sarr a ngi fi, am nañ fi 6 at, xàmmi naa ko tuuti mu door fee jóge, ndax 51 la fi jóge. Waaw, boobu ca déwén si lan dali jàng, xàmmi woon nañ tuuti. Sëñ Mbay Sarr nag daf di koo xam ne daa gëmoon borom Touba te jébbalu ci moom. Wax nañu bi muy jébbalu itam am na lu ëpp 70 at, ndax dañoo wax ne mi ngi gane àddina 1815. Sëñ bu mag bi bi muy laata woote am na 40 at doola woote. Kon nag 1815 ak ñeent booy ba bu mu amee, boo ci tegee 40 ati sëñ bi, day nekk 77 at. Ci la jébbalu ci sëñ Touba. Boobu mag la. Léegi bi mu jébbaloo itam gëm ko lool, yemalu ko dara, lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko, lu mu ko digal ma nga ca. Ba bi sëñ mag bi dem ci géej gi, da ko ne Babacar Sarr, mu ne ko labbayka rabbi, mu ne ko dellu ngumba ga nga nekkoon tey siyaara si sëñ Ceerno. Loolu la ko santoon mu di ko def. Looloo tax xam ne kon jébbalu na ba sëñ bi laat dem ci géej gi. Moom Ababacar Sarr moom jébbalu na ba sëñ bi laat dem ci géej gi. Bi mu ñëwee nag daf ne woon sëñ Touba, da ko ne woon Babacar Sarr taxanal ma ma texel la, mooy matt mi ñuy yóbbu. Muy taxan mag ñi dañ ko def ay jalambaan, di ko fejar, di ko def ci saako, di ko indil sëriñ Touba, mu ñu ci tibb di def ci fourne yeeg, ci fourne yeeg li ñuy toggee daal.
Jamono yooyu loolu lañ ko doon def, di dem, di dem, dem ba jalambaan moom mu yombatut, ñuy wuti matt nag, ba fu mën amee matt rek, bu ajjumaa ñu yenu ko yóbbu, bu bisu kori ñëwee ñu yenu ko yóbbu, bu bisu tabaski jotee ñu yenu ko yóbbu, bu bisu màggalee ba ci suba ñu yenu ko yóbbu. Matt yooyu mooy matt mi ñuy wut. Mënoon nañu wut ay lu ne, waaye dafa wax ne nit ko toroxlu, sol ay yére, nekk sa biir morom, laxasaay, yenu say matt, ab dof rek ngay nirool. Loolu nag toroxlu mënu ko weesu. Looloo tax mu ne ko Babacar Sarr, taxanal ma, ma taxel la. Loolu mooy li nga xam ne mooy mbirum taxan mi. Léegi ci kaw dënd yi itam, wax nañ ne mag ñi ko wet, ku ñuy wax Baye Ousseynou Bey, ci ña ko fekk woon ak Baye Ndongo Ngoto, nee dañu wutoon ay ñal ak i pakk yooyu ñuy tëgg naa keleng keleng, dem ci Sëñ Tuubaa ak i tabala. Ba ñëwee mu ne ba loolu yëngu lan la? Ñu ne ko Babacar Sarr sa dof bi de la. Ñu daal ne woo leen ma ko. Mu ñëw, mu ne Babacar, li ngay def loo ci jublu? Nee na mu ne ko Mbàkke, dangaa bëree ba daan te bàkku mu bëgg laa bàkkul. Ñii ne daf ko ne la waa Lansaar doon defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg a defal. Mu ne ko waaye da ngay nekk ba am ci ndigal nag, ndax jëf boo ko jëfee te amul ndigal, seytaan dugg ci te kon da koy yàq. Daal di jël weñ ya suul ko ca taatu kër ga, xotti tabale ya ci loxoom moom sëñ bi, ne këll yi ngi dem jëfandikoo ko. Sëñ Mame Mbaye ne ginnaaw suul nag ci biir kër gi de, xam naa li ma bëgg dinaa ko am. Ñu toog ba jamono nag mu woo ko, mu ñëw, mu ne ko Babacar, la nga doon wax ngi door a jot, demal wuti am ndënd te indi ko. Ba mu ko indee, foor ko def ak galen baak bant bu ñu ciy dóor lépp indi. Sëñ mag bi jël galen bi ci loxoom, jàng di jàng di jàng di jàng ba tufli ci, ne góoxal sab lex, mu góoxub lexam. Sëñ bi ne ko ci dóor ko ci ñetti yoon ci lexub sëñ Mbay Saar. Jàngaat, jàngaat, ne ko góoxal bi ci des, mu góoxaat bi ci des, mu dóoraat ko ci ñetti yoon, ne ko am tëggoo ngi door a jot. Mu ne ko maa ngi lay ñaan képp ku ko dégg ñu jéggal la. Loolu la ko sëñ Mbay Saar ñaanoon. Lu ci waaye man di wax nii ne ñi ko fekk woon, Baye Ousseynou Bey ca la, Baye Ndongo Ngota ca la, mag ñu baree bare ca lañ, ñoom ñoo ko nettali, ñoo ko fekk woon. Loolu jamono yooyu loolu la demee woon, loolu lañ dënd yi. Ñu di ko liggéey nag, jëmun ci ginnaaw, amuñ ci lépp, pépp ñu ngi ci sëñ bi, lu mu sëñ bi sant rek ma nga ci, lu mu ci tere mu bàyyi ko. Loolu mooy baaxu sëñ Mbay Saar. Li ko indi fii ci tund wi itam mooy dafa nekkoon ci biir dëkk ba, luye ñu luyeel ko foofa, mu ne fa, ne fa, ne fa ba yàgg tubaab bi ne ko, man de sa tëgg mi daf maa tàngal ak sama jabar ji, ma bëggoon nag wutal la foo ne. Daal di ñëw fii ne ko may nañ li fii lépp, lu la fi neex dëkkal. Taalibe yi defar nañ ko lu yàgg sax nangu fii ñëw, ba yàgg muy doxant ba ñëw fii, ni ma ko mag ñi nettee, ñëw ne waa ku moom kii, ñu ne ko lii mooy li ñu doon def, mu daa toog ne ñi dellootuma, indi leen ma bëgg yére yi, yére yi fekk solo dëkkam fii. Bu ma saa xëy aw yoonu jumaa ja, bu demee sëñ Tuubaa lam liggéey démb ñu joxe ko, jaare noonu dem ci dëkk ba, yendu fa, taalibe yi ñii yenu mat, ñii xar mat, ñii yenu waan, ñii jaay ndox, lu waay di def daan nga di ko def, di ko def, di ko def ba ngoon, ñu ànd ak sëñ Mbay Saar ñibbiwaat. Looloo taxoon ñuy def noonu, bu ñu xëyee dem jumaa ja, bu kër gu mag, sëñ bu mag bi, bu ñu xëyee, bu ñu jógee kër gu mag ñëw marché, yendu fa mu ngoon ñu ñibbi si kër gi. Loolu lañ doon def, lu ñu fa am bu ñëwee yot ko sëñ Tuubaa. Loolu lañ doon def jamono yooyu, naka jekk moo saxoon. Loolu moo waraloon matt mi ak taxan meek yëpp, loolu ko waral, noonu la woon. Yóbbu matt bi itam looloo ko waral, liggéey bi itam noonu la ko sëñ bi defee. Waaw, jumaa ji itam wax nañ ne da loolu ñu doon liggéey di ko jox sëñ bi, di liggéey di yóbbul sëñ bi, di liggéey di yóbbul sëñ bi, ba yàgg mag taalibe yi nag sëñ bi, ginnaaw sëñ bi nekkatut, taalibe yi lu ñu liggéey di ko lekk, di ko lekk, di doggal seen bopp, lu ñu liggéey yem seen togg. Ba yàgg mu woo leen ñëw, mun leen, doom, di ngeen daa liggéey di ma jox muy yot Yàlla. Léegi si nag liggéeyatu leen, li ngeen liggéey te lekk, koo xam ne loo liggéey lekk da ngaa war a jaamu ji Yàlla. Kon nag na ngeen julli ci te woor te rëdd fi jàkka. Ne ren ji booba ku masaa joxe fanweer doo woor. Ne ren ji ku mënta joxe 300 na nga woor weer wi. Loolu moo sabab jàkka ji. Ne xam nga mag mu miinut woor, miinut julli, nga ne ko tey nga julli wala tey nga woor. Léegi ñenn ñi jëf, ñenn ñi nag bañ ko def gum ba ci jamonoy sëñ Seex ak mag ñi fi nekk yëpp, ku fi ñëw rek da ngay daal ne aci julli leen. Ñëppay julli, di yóbbu ndogu, di def lu ñu war a def ci wàllu farata. Ba mu rëddoo jàkka ji nag, ñu bàyyi ko fi, bàyyi ko ba ci jamonoy sëñ Abdou Kassane. Ci lañ ko tàmbali nag liggéey ko. Defe naa ne 6 at ak lan, 7 at wala 7 at manqué tuuti, ci lañ ko liggéey mu àgg. Waaw, ñu daal ko 2002 lañ ko sanc. Daal di ko jiite nag, man mii nag lañ def ilimaan ji. Ndax sëñ Mbay Saar dafa waxoon na saa baay doon jiit li. Waaw, loolu la waxoon. Léegi nag ba nga xamee ne ñëw ne ko ñu wax Mor Kor ko nay nodd. Ba yàgg mu ne sama baay day bari lu muy tukki. Waaye ne kon na Cheikh Thiané jiite ba tey rakkam ji mu bokkal ndey ak baay. Waaw, Yàlla def nag bi nga xamee noppi na nag, fekk nag maa ngi fi, ñu fekk nag defoon na bàyyi sëñ Xalifa mii, sëñ Ablaye Sarr, 86 la ma defoon ilimaan dëkk bi. Ma nekk fi nag di jiite. Ba jumaa ji ñëw ma jàll di ko jiite. Loolu mooy mbirum jumaa ji. Teen bi nag moom ci jamonoy Legrand lañ ko fi gas rek, jox ko mag ñi fi nekkoon, ñëw gasal leen ko fi mu nekk fi. Waaye du teen boo xam ne ndigalu sëñ bi la, fekk na fa sëñ bi.
Ñaari teen a ngi fi woon, benn ñett sax am na beneen bu nekk fi, yëpp dañoo sakk, waaye loolu moom loolu la demee. Taba gi itam mooy garab gi ngay gis nii. Wax nañu jamono yi nga xam ne jote naag tubaab ba ñu yóbbu ko Kawlax ba téye ko fa, jima ja jiir ba mu fa joog ba muy fay jóge la fa jële ab bant ñëw samp ko, jëmbat ko fi, mu sax doon ñeenti càq. Mu daal di ñëw daan ne kon na ko tudde Ababacar, Omar, Ousmane, Aliou. Noonu moo tax ñeenti càq yooyu ñu di ko ku fi juddu ñu wërale la ko. Doom ku fi judd rek, man mi wërale nañ ma, ku fi judd rek nañ la boot wërale la taba gi. Waaw, man nag fi laa ko fekk ba fi mu ne, te maa ngi sama 70 at ren, te taba gi fi laa ko fekk. Mu ngi noonu, loolu mooy taba gi ak yooyu.
Cheikh Babacar Sarr ma soob la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, kon niñ leen ko waxee woon léegi rek, noo ngi ànd ak yéen ci seen émission bii di gëstu mag ñu baax ñi. Te tey ñu def ko ci sunu jàmbaar jooju di Serigne Babacar Sarr, gën a ràññikoo ci Mame Mbaye Sarr borom njiin mi. Mu mel ne ñi ngi toog ak ab xalifaam di Serigne Mbaye Oumy Sarr, waaye di koo xamante ne bii fii ci Njaaréem ñëpp xam nañ ko ci lu def lu baax ak di ko wax ak liggéeyal ki nga xamante ne bii moom la toogal ab xalifaam di Mame Mbaye Sarr. Mu mel ni ba tey mi ngi dend ak rakkam Serigne Khalifa Sarr mi nga xamante ne bii rakk la ci moom, waaye nekk ak moom fii di chef de quartier fii nga xamante ne bii mooy kër Mame Mbaye Sarr. Gis ngeen ko nag, ñu fas yéenee waxtaan ak moom ci bagage yi nga xamante ne bii moom la ngeen jàkkaar lool nii, te sunu jàmbaar ja daan ko jëfandikoo, muy Mame Mbaye Sarr borom njiin. Kon sëriñ bi, nu jox la kàddu gi nga leeral tuuti ci bagage yi nu gis fii te ki nga xamante ne bii mooy sunu jëwriñ ja daa ko jëfandikoo.
Daan yóbbu marché ba. Waaw, sëñ Touba it jubóo na, jubóo na ca moom. Ah, loo xam tey nii def nañ ko ci boo xamante nii yenn na fa ba ngoon, da koy jël dem yët ko sëñ mag bi. Waaw, waaw, yët ko sëñ mag bi. Kii yat bu mu ko daa boole la ak xeej bi ak gànj gële, moom la mujje yenu di yóbbu mat. Waaw, moom la mujje yenu, moom la mujje yenu. Waaw, bi mu demee ba nekkatul, Baye Abdoulaye Sarr di bàyyi sëñ Xalifa mii tey, waaw, moo yor matt mi, moom la ko jox di ko mu di ko yóbbu. Waaw, bi nga xamante ni dem na ba sëñ Abdou Kassane nekk xalifa, yor matt mi di ko yóbbu. Waaw, waaw, ba am benn bis mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Mbay." Ma ne ko: "Sarr." Mu ne ma: "Li ma lay doyee de mooy seen lay liggéeyu maam bii ko borom Tuubaa joxoon, ni ko Babacar Sarr taxanal ma yomal xiyaam, ma texeel la, ma dugal la àjjana yaag sa ñooñ. Ah, matt mooma léegi damaa dem ba sama yaram mayatuma kii yóbbu gi mu ma xam ni yaa mag ci gone yi, ma woo la teg ko ci sa loxo. Bu ko defee nga ànd ak say rakk ak taalibe yi, yéen di ko yóbbu. Yow it soo demee ba mënatoo, ki topp ci yow ci ak mag nga jox ko ko, ndax mbir mi daal dama bëgg léegi ku mag jiite ko di ko jiite." Waaw, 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 loolu daal moo waral tey matériel bi ma jot ci, waaw, mu nekk ci kër gi. Waaw, waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokk yi, liñ ci bëgg a dolli ci li sëriñ wax rek bëriwul, ndax dana wax na ne këll bi nga xam ne sëñ bi Sarr daana ko yore, bi sëñ bi di dem ci géej gi, këll bi la yóbbaale woon. Këll bi, bi sëñ bi dem ci géej gi, Bokk na ci li mu yóbbaale woon. Bi ñëwee di ko ko jox it, di leen woo di ko ko jox, am na lu sëñ Mbay Sarr waxoon ci am xelam, waaye sëñ bi da ko àggal ci jëf. Ndax bi sëñ Mbay dikkee toog xool bagage bi, xool yëre yi, mu di ko joxe ba muy laata tàmbali, nee na sëñ Mbay def na woon ak a neexoon mu jox ma këll bi ci am xelam. Ba Sëñ Tuubaa di joxe ba egg si moom, def na ko Babacar Sarr, mu ne ko Babacar, mu ne ko am boog. Kon man noonu wax ne ko la mu doon xalaat ci am xelam def na ko, muy këll bi. Bi muy dem ci géej gi la ko yóbbaale, waaye bi mu koy jox sëñ bi dafa dikk ne ak ci am xelam ne ay sukk ak a neexoon mu jox ma këll bi. Mu ne ko Babacar Sarr, mu ne ko labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayk. Mu ne ko Babacar am boog. Këll bi mooy li nga xam ne li moom la sëñ bi wax léegi, ndax maanaam ay wax da ko bari lewul, moom du wax. Xëy na lii sax yéen ko ci mën a am, waaye moom du wax. Waaw, ndax it ñàkk bañ a wax moo wax lool rek. Ba ci loolu àggee tamit, gànj gi bi sëñ bi daf daan yenu matt. Sama baay daal dema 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 dem ba attanul matt mi, mu fab gànj gi def ko nii, bu aju masaan jot mu di ko baaxanteel boppam. Moo tax gànj gi ñu def ko nii. Xeej bi it matt la, matt la moo nekk ci biir. Sëñ Mbay Sarr ko daan teg ci boppam. Bi mu demee ba nga xam ne bii say bi attanatu ko te mënut a bàyyi ndigal li, mu fab matt mi di ko teg ci boppam. Nii la ko daan def, yor këll bi ci loxoom, jox ma xeej. Nii la ko Sëñ Mbay Sarr daan def. Nii la ko Sëñ Mbay Sarr daan def. Bu ñu demee àjjuma ba ñëw, bu dikkee ñu toog mu ñaanal njaboot gi, su ngoon jotee li ci nekkoon lépp mu dem yóbbu ko jox ko Sëñ Tuubaa, ndax moom soxlawul woon dërëm. Ba tax na bi nga xamante ne bii sëñ Abdou Lahad moo fi nekk ba ci sëñ Fallou, sëñ Ahmad moo fi nekk ba ci sëñ Fallou, lépp luñ masaan def ci këll bi àjjuma dañ koy dajale ba kumte, ñu boole ko muy at la ci nekkoon ci këll bi lépp dañ ko yóbbu jox ko ki fi nekk xalifa ba, muy sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou. Bu nu masaan dikkit bu sëñ Saliou danaa ko sëñ li nga xam ne ni de moom lañ daan def ci àjjuma, nga xam ne du ne kenn ngir Yàlla, du ne kenn lillaahi wa rasuuli, dañuy fab suñ mat taxaw ànd ak sëñ bi, sëriñ bi dem ba ca jumaa ja, lu ci waaye def bu dikkee nu sotti ko ci barab ba bisub kumte, nu boole loolu lépp mu dem at nu dem jox ko sëñ Saliou. Bu nu masaan dem sëñ Saliou, bu nu ko joxee def naa lii de lew na ma domm, tegal ma ko fee, mosu koo boole benn xaalis boo xam ne bii loolu ko koy jox. Noonu lañ ko daan def. Bi fa sëñ Saliou jógee itamit noonu lañ ko daan defee sëñ Baara Mbàkke it noonu ko daan defal. Bi fi sëñ Baara jógee it noonu lañ koy defal sëñ Sidi Muxtaar, ndax lu ci nekk lu ne rek soxla wuñ ko, sëñ bee ko moom. Te jamono sëñ Mbay Saar ba léegi si noonu lañ ko nekk. Kon nii la ko sëñ Mbay Saar daan defee ba léegi, ba tey, ba tey doon ajuma boo dikkee fekk ni ngay fekk defe ko ni. Waaw, ba léegi boobaak léegi daanaka ëpp na 100 at te benn ajuma su ko manqué, benn ajuma musta manqué. Maa te maçon bu fi ab safaan amoon it, bala nu cee wax dara dañuy yóbbu ndigal Sëñ Tuubaa ba dikk soo ko jublu ca kookee. Lii mooy li nga xamante ne bii defe na ko. Yi ci des it bu demee ba ca kër ga danaa leen woon ndënd yi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa digaloon ak barab ba nga xam ne bii fa la nekkoon daan fay jàmmoo Yàlla ak kan ma nga waxoon ne moom la gasoon daa fa xaar Yàlla sunu borom ak tengaada ba yëpp. Bu demee ba ci kanam yow da ngeen ko gis incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Babacar Sarr ma soob la kuñ wammat doo xam fa muy jaar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw ba gis ngeen ko nu ngi bàyyi ko ci xalifab Serigne Mbaye, mu wan nu loolu nga xam ne moom lañ fa gis tam am solo lool te ñu ànd kook ak Rakkam ju baax ji di Sëriñ Khalifa Sarr. Ngeen gis taarix bi nga xam ne war nañu ko tem doy sëkk taarix, ndax xeej boo xam ni maamam moo ko daa jëfandikoo ak këll bi nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasool moo ko joxoon maam ju tedd ja, Maam Mbay Sarr. Waaye ci bi nu bàyyi ko foofu it, ñëw nañ ci beneen bërëb. Kon sëñ bi, fii mooy ban bërëb ci bërëb bi?
Fii mooy la ñuy wax kër mag moom moo fi ne. Danoo nekk nag ci tàmbali ab liggéey te àggagul, waaye dafa am loo xamante ne bii tamit lii sababoon mbir mi moo di ndënd yi nii dégg, te di ko dégg te xamuñu yan ndënd la. Ndënd ci boppam moo ndënd moo nekk nii, ndax ndënd mi nga xam ne bi moom la Sëriñ Mbay Sarr fooroon jox ko Sëriñ Tuubaa moo nekk ci càmmooñ bi, moom la ñuy wax Jibrilu. Waaw, moo nekk noonu yor der bi. Li ci des yëpp itam ay ndënd la, waaye boobu mooy bu mag bi. Waaw, moom mooy Jibrilu. Loolu mooy tax nekk ndax dañoo nekk ci ab liggéey te liggéey bi àggagul, moo tax ñu dajale ko nii. Waaye incha Allah bi bu liggéey bi àggee rek dañ ko noo xam ne nu mucc ayib lay doon, ndax te amuñu dara lu dul ndigalu Sëñ Tuubaa. Kon nag lu ci waaye am te muy benn dong war nga ko mën a fonk, ndax li wolof ñaar naa benn bañ day fonk te weex, loolu moo ci ne. Lii mooy li nga xam ne daal mooy ndënd yi. Ñu ngi koy tëgg nag buñ jullee suba ba noppi, dañuy génn ci pénc mi tëgg ko, boole ko xasaayid bu ñuy wax xat aa xam ne an mazari maskinal min na ni madinatu nuuri daari fa diwal sunna ni, moom lañ ko boolee ba bayit bi jeex nu ñaan. Su guddee buñ jullee tis ba noppi kasaalika na ko noonu, bis bu Yàlla sàkk, muy taw, muy bëccëg, muy guddi, muy ngoon, dana ko def, ndax loolu moom la fi Sëñ Mbay Sarr bàyyi woon, mooy suñu lemaay. Jërëjëf.
Kon ñu jàll ci beneen bërëb.
Cheikh Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Cheikh Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Cheikh Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar. Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ba tey noo ngi ànd ak yéen ci seen émission bi di gëstub mag ñu baax ñi. Ni leen ko waxee woon léegi rek, ba tey nu ànd fii ci ànd ak yéen fii ci kër gu mag, ci ëttub Maam Mbay Sarr borom njiin mi, ngir fas yéene gëstu lenn ci taarixam. Mu mel ne bi nu bàyyi ko foofu ñu leen wan léegi nag, te sëriñ bi leeral fa leeral yu am solo yooyu, ñi ngi waat ci beneen bërëb ànd ko ak kenn ci njabootam muy sëriñ Sibéeru Sarr. Nu fekk si ko fi moom it ci fii nga xamante ne bi bokk na ci barab yi nga xam ni Maam Mbay Sarr borom njiin mi bokk na ci taarixam loo xam ne xew na fi. Xam naa sax ci kanam tuuti dinañ leen ko leeral ba mu gën a leer a leer, waaye dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte ci teew bi fi ñuy teew ngir gëstu li nga xamante ne mooy jaaruwaayu mag ñi. Barab bii ñu taxaw nag ci mooy kër Serigne Mbaye Sarr. Néeg bii ñu taxaw itam mooy néeg bi nga xam ne fi la Serigne Mbaye Sarr nekkoon doon fi jaamu Yàlla ci ndigalul Serigne Touba. Kon nag ñu yemani foofu rek ba xam yan laaj moo ci tegu, incha Allah ñu jotul leen ko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Sibéeru, yaakaar naa ne mbokki téléspectateurs yi yéen tamit dégg ngeen nuyoo bu am solo boobu. Waaye mu mel ni Serigne Sibéeru, da ngaa wax léegi ci biir wax ne sunu jàmbaar ju tedd ji fii barab bii nu taxaw fi la nekkoon di jaamu Yàlla ci ndigalal Serigne Touba Xaadim Rasool mi nga xamante ne bi gëmut woon ku dul moom, yaakaarut woon ku dul moom. Waaye Serigne Sibéeru, ndax mën nañoo xam néeg bi ndax moo doonoon dëkkuwaayu sëriñ bi, wala sëriñ bi daf ko sancoon ngir di fi jaamoo Yàlla, ngir lenn luñ ci leeral mbokki téléspectateurs yi?
Néeg bi ci boppam néeg la boo xamante ne sëriñ bi ci boppam fi la nekkoon moom ci boppam. Waaye nag bi mu fi nekkee itam daf ko néegu defoon néegu jaamukaayu Yàlla, waaye nag daaw doonul woon néeg boo xamante ne néeg bu ñuy fanaan la. Ndax soo gisee niñ ko defaree nii wërale ko, foofu dafa amoon ay barab yoo xamante ne léeg-léeg fi la daan noppalu bu dee bu guddee. Fii nga xamante ne ni dañ fee taxaw nag, dañ fee defoon mel ni ak kaggu, def ci ay téere alxuraan ba mu egg ci kaw, ndax léegi lañ ko def nii sax, waaye ci ay jamonoom état su dénk la woon. Ñu mu tegoon ci ay kaamil, ay kaamil alxuraan ba mu fees, daa ko gëtt laj koloñ.
Bu ko defee nag, bu fa bu def waree def li nga xamante ne ay ñaanam la, maanaam lu demee ni ay lawraat, moom ci biir néeg bii la ko daa defee. Moom moo mas a doon néegu boppam moom boo xamante ne mosu fee jóge dem ci beneen néeg. Bi nga xamante ne bi itam sax sëriñ bi ci boppam mu wax xamaloon na ko ne ko ci weeru safar ngay génn àdduna. Ci néeg bi ci boppam fi la defoon bàmmeelam bi. Su xam naa loolu buñ ca eggee, sëñ Xalifa Sarr dana leen woon fi mu gasoon bàmmeel bi. Kon nag ci li ñu xam daal mooy néegu boppam la boo xamante ne fi la dëloon boppam di fi jaamu Yàlla ba ni mu génnee àdduna.
Jërëjëf sëriñ bi, mu mel ne ba tey leeral yooyu it yu am solo la te leer na ci fii nga xam ne fi la ñu taxaw te nga leeral sunu jàmbaar ja daa fi jaamoo Yàlla, Maam Mbaye Sarr borom njiin. Waaye mu mel ne it fekk nañ fi lu mel ni ab tengaane waaye ab maxtu, loolu it nga leeral ci mbokk yi téléspectateurs yi tuuti.
Waaw, bagage yi nga xam ne moom la ñu fekk ci makkaan mi yëpp, ay bagage la woo xamante ne bagage yi sëriñ bi la woon. Lu ci demee ni ki maaka mu mag mi nga xam ne moom la ñu wekk, sëriñ bi ci boppam moom la daa sol. Maanaam suñ daa wax sëñ Mbaye Sarr xamul naaj xamul taw, daanaka amoon na li ci ëpp doole ci li ko doon lu dimbale mooy mbaxanaam mi di maaka mi. Loolu ci boppam moo tax bi nga xamante ne bi itam génn na àdduna, maaka mi ci boppam ñu wormaal ko def ko nii, ndax moom maakaam boppam la woon, moom moo ko wutaloon boppam. Waaw, amaa nag li nga xamante ne bii mooy lu mel ni xeej bi, ay xeej la woon yoo xam ne xeej yu bari la ñu woon, yoo xamante ne góor gu ñuy wax Sëriñ Mayib Caam moom moo ko tëggaloon xeej yooyu. Am na nag xeeju boppam boo xamante ne moom la daa yoral boppam, mooy xeej bii dem àjjuma. Yaakaar naa ne sëñ Xalifa Sarr woon na leen ko ba ngeen demee ca xalifa ba. Kooku moom mooy xeeju boppam bi mu daa yor. Xeej yi ci des nag daf koo am ñu mu ko sédde woon ci doom yi ak taalibe yi. Xeej bii nag ci boppam ci yi mu sédde woon ñun suñu waajur moom ci la bokkoon, moom moo tax itam ñu teg ko fii. Li nga xamante ne mooy maxtumbe mi itam, maxtumbe la boo xamante ne moom moo ko daa sol. Fii mu ne boo ko ubbee nii am na ay gàllaaj yu ci nekk, waaye nit ñi buñ ñëwee dañ koy saare, dañ koy sol rek daal di wékkaat, kenn du ko ubbi. Lii nga xamante ne bi moom lañ fi gis nii itam mu mel ni ak gànj ak matt la goo xam ne bi ko sëriñ bi ne taxanal ma ma texeel la, ci matt yi nga xamante ne bii daana ko yenu moom ci boppam, matt gii ci boppam ci la bokk. Am na menn mag mu ñuy wax sëriñ Aliou Diop, man mas naa wax, mas naa dégg mu naan matt gii de ci boppam, su fekkente ni bi xaw naa am lu mu ci fàttaliku, nee na yaakaar na ne daal jalembaan la. Waaye nag ñun ñii ci boppam moom xamuñu ñu gan ban façon garab la, waaye yaakaar naa daal jalembaan la ci li sëñ Aliou Diop waxoon. Loolu ci boppam noonu la demee. Waaw. Waaw, fii itam ay bagage a fi nekk yoo xamante ne lenn ci bagage yi sëriñ bi la ak lenn ci ay téere yu ñu barkeeloo woon ci moom. Am na itam nag yeneen kaamil yoo xamante ne lenn ci njaboot gi ñoo ko fi def. Lu ci mel ni këll bi ci boppam, ci këll yi sëriñ Mbay Saar la bokk. Moo këll bi ñu wone fële nga xam ne mooy dem àjjuma benn lañ, ndax këllu sëriñ Touba la woon moom itam. Am na fi itam xàpp goo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko daa yor. Xàpp googu itam ci bagage yi sëriñ Touba la woon, waaye maam Thierno Birahim Mbacke ci boppam moo ko rafaatale woon sëriñ Mbay Saar. Këll, waaw, muy ak laxasaay moom la ñuy wax ak xàpp. Waaw, këll bi itam wax nañu ne sëriñ Basiiru Mbàkke ci boppam moo ko rafaatale sëriñ Mbay Saar, mu boole ko këll bee nga xamante ne sëriñ Touba ci boppam moom moo ko joxal sëñ bi boppam, muy ñaari këll yooyu. Li ci des nag ay kaamil la yoo xam ne am na fi kaamil boo xamante ne sëriñ Fallou ko bind, am na fi kaamil boo xamante ne lenn ci ak njabootam ñoo ko bind. Yeneen kaamil yi ci des taalibe yi ñoo ko fi indi, su ko defee ñu tëj ko fii. Kii lu ci demee ni këll bi moom tabaski korite rek la fiy génn. Bu dee xàpp gi nag moom àjjuma ju jot moom dana dem ca jumaa ji dellu si moom bu ñuy yóbbu matt. Fii moom bagage yooyu moom noonu la demee moom, waaw. Waaw, kon ñu wéyal rek li nga xamante ne bii mooy mbiru néeg bi. Barab bii nag nga xam ne fi la ñu taxaw, su ngeen gisee kenn perongu ko lu dul ñu bàyyi ko nii, dafa doon barab boo xam ne ni nit ñi di dégg ñu naan Serigne Mbaye Sarr ba ko Serigne Touba ne ci weer sàngam ngay génn àdduna, da daa fanaan ci ay armel ak yooyu. Loolu ci boppam ñu bëri am na ñu ci amuk jaaxle, waaye Serigne Mbaye Sarr daawul fanaan ci ay armel. Serigne Mbaye Sarr ci barab bii ci boppam fi la gasoon ab bàmmeel, loolu moo tax peronguñ ko. Bi ko Serigne Touba ne nag ci weeru safar ngay génn àdduna, soo xamante ne bii weeru safar mas naa teru, Day ñëw defar boppam rek daal di dugg ci bàmmeel bi tëdd. Su ko defee nag buñ demee ba nga xamante ne bii weeru safar woowu jeex na, day ba mu wóor ko ne jeex na, day daal di génne ne mbay ca déwénati. Waaw, ndax dana ko wóor ne moom fii ba ci weer wi di dellu si rek dootu fi dee moom, ndax waxi Sëriñ Tuubaa ko waxoon. Looloo taxoon mu daa waajale boppam noonu. Ba bi nga xamante ne bii mi ngi génn àdduna, mi ngi taseeg 27 fan ci weeru safar di bisub talaata. Loolu moo tax ñu barab bii ci boppam ñu wormaal ko nii, màggal ko nii, ñu bëri di fi ñëw, di fi siyaare, di fi ñaan. Waaw, ngir ndigal loolu ko Sëriñ Tuubaa digaloon, yëgal ko ni muy demee, ni muy génnee àdduna, mu topp ca loolee, di ko topp, di ko topp ba loolee ci boppam am. Ñu itam nag ñu bàyyi barab bi nii rek, kenn bañ koo perong, kenn bañ koo def dara, ndax lim fi taa tëdd, ku ñëw ci boppam tëdd ci suuf si rek daanaka day mel ni tëdd nga ci fu sëñ Mbay Saar tëddoon. Loolu moo tax ñu bàyyee ko fi nii, di ci yéene ñëpp nag ak xéewal. Képp ku fi dugg itam, yal na suñu borom faj sa aajo ci barke borom néeg ji ak barke Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Mbokk yi, kon liggéey baa ngi noonu, ñu liggéeyal leen ko te ci sàkku seen mbégte fii ci kër Serigne Mbaye Sarr, sangub Serigne Touba Xaadim Rasool ba, waaye seexub Serigne Touba Xaadim Rasool ba. Ñu àndoon ceeg yéen ñëw gëstul leen mboolem loo xam ne taarix la te sunu jàmbaar ju tedd jooju di Mame Mbaye Sarr bàyyi woon ko fi ngir loo xam ni ku fi ñëw tey di nga xam ni sunu jàmbaar ji ku lëggéeyal Serigne Touba la tey. Njabootam gi fi nekkit mat sëkk li ñu doon te liggéey boobu yàquñu ko benn yoon, ndax xam ngeen ni tey mboolem loo xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko fi rek, ñoom sàmm nañ ko ni nga xam ne noonu lañ ko war a sàmbe. Waaye ba tey képp koo xamante ne bii ñëw na fi ngir xañtu sunu jàmbaar ju baax jooju di Serigne Mbaye Sarr, di nga fekk loo ci xam, di nga fi fekk loo ci yëg, di nga ci fekk loo xam ne di nga yëg ci sab xol ni fii jàmbaari Serigne Touba Xaadim Rasool mi ngi fi woon. Bokk na ci foofu ngeen di seen barab bi, dégg ngeen ni ko sëriñ bi leerale léegi, doon barab boo xamante ne bii barab bu ngëneel la, ndax wax na ne garab goog yi mboolem koo xam ne teew nga ci njaboot gi wala nga dëkk ci quartier bi ak foo mën a bokk, boo gane si àddina dinañ la indi ci barab bi, wërale la garab gi. Waaye loolee di loo xam ni sunu jàmbaar ju baax ja moo ko fi bàyyi woon, ba tey njabootam gi di ko sàmm, di ko topp. Dégg ngeen li mu wax ci xibla yooyu nga xam ne ku tedd ki moom la tudde bërëb bi, di ñeenti xibla yi, te mu delloo ci njukkal jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo doon liggéeyal Seyduna Muhammad, di Ababakar, Omar ak Ousmane ak Aliyun, nekkoon ñoo xamante ne bii ñoom it lislaam tey wàcc nañ fi loo xamante ne bii ba tey des na ko xool di gis lislaam. Moo taxit sunu jàmbaar ji Serigne Babacar Sarr wàccee leen fi loo xam ne dañ koy xool di leen fàttaliku. Mbokk yi, kon pénc maa ngoog, di pénc moo xam ni boo fi ñëwee da nga yëg ci sa xol ni pénc mu nuy liggéeyal Yàlla la. Di nga yëg ci sa xolit ni pénc mu Serigne Touba gërëm la, waaye di nga yëg ci sa xol ni sunu jàmbaar ja Mame Mbaye Sarr bàyyi na fi tey loo xam ni njabootam gi fi toog dees nañ ko liggéeyal ci ni ñu ko war a liggéeyale, te fonk nañ looleet, te it jàpp nañ looleet. Loolu moo tax tey mboolem loo xamante ne bii lu fi seen maam ju baax ja wala seen baay baax ba bàyyi woon, sàmm nañ ko. Mboolem lu mu joxe woon ndigal it ña nga ca, ba ci jumaa ji ngeen di gis, ba mu joxee ndigal, képp koo xam ne toog nga xalifa Mame Mbaye Sarr da nga ko yeesal, waaye wane ci ne mboolem loo xamante ne bii Serigne Mbaye Sarr bëggoon na ko, yaa ngi cay feeñal sa loxo sa kem kàttan. Ku toogee jotaay bi rek di nga ko matal sëkk, di nga ko wane itam, di nga doon it jëmm joo xamante ne bii it dañ lay xool di xool sa maam, wala ñu lay xool di xool sa waajur wa Serigne Mbaye Sarr, jàmbaari Serigne Touba Xaadim Rasool jooju nga xam ni matoon na sëkk lim doon, fonkoon na it Serigne Touba, xamoon na it li nga xamante ne bii moom la ko Serigne Touba defal ci li nga xamante ne bii moom la ko toppe woon, ngir sàkk woon ci moom ngërëm, waaye ngir liggéeyal ko ba saa su nekk Boo ko musaan a gis muy dem, nga xam ne taalibeb Sëriñ Bamba Xaadim Rasuul la. Teen boobu it bokk na ci li nga xam ni mbokki taalibe yi yeesal nañ ko ngir jëmmam ji, te saa borom dogal ni moo joxe woon ndigal li nu yeesal ko noonu. Dégg ngeen néeg bii ñu nekk nag, ni ko sëriñ bi leerale moom sëriñ Sibéeru Saar, wax ni moo doonoon néeg sunu jàmbaar ju tedd ji di sëriñ Mbay Saar. Mu doonoon bërëb boo xam ne daana fa jaamu Yàlla, waaye doon bërëb boo xamante ne bii daana fa wéetal sunu borom saa su nekk. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee, taarix bi ci mbaxana moomu ngeen di gis, ba ci xeej bi, ba ci matt gi, loolu lépp doonoon loo xamante ne bii daana ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasool. Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, kon lii lañ leen indiloon tey ci seen émission bu mag bi di gëstu mag ñu baax ñi. Nu waxtaanee ci taarix, waaye waxtaanee ci baatin jëmb jooju di Mame Mbaye Sarr borom njiin. Dégg ngeen li fi jib ci taarix, nu waxtaane ko muy jàmbaar joo xamante ne bii kon dañ ciy dégg ni ku déglu woon Serigne Touba la, ku ko toppoon it la, waaye ku daan jëfe ndigal la tey bàyyi tere. Ba mën naa wax ni tey mboolem loo xam ne am na ko, loolu moo ko ko may, muy liggéeyal sangam baax ba Serigne Touba Xaadim Rasoul. Mu mel ni mbokk yi dañ leen di jox dig daje ci beneen émission gëstu mag ñu baax ñi. Di sant it bu baax ñi nga xamante ne bii ñoo jàpp ci émission bi ba mu yemb. Xamuñu sax ndax ni ñu ko bëggee, ni ngeen ko bëggee lañ ko defee, waaye noo ngi sabablu rek, Yàlla na tombeek mu doon lu leen neex ci barkeb Serigne Touba mi tax nuy liggéey. Di sant bu baax Serigne Khadim Gueye mi nga xam ni moo féete woon ci caméra bi ak montage bi, waaye di sant bu baax Serigne Mouhamadou Lamine Bara Sène mi nga xam ne moom it jàpp na ci liggéey bi. Di sant bu baax it kenn koo xamante ne bi sunu jëwriñ la, di ko bëgg Serigne Touba, di Serigne Abdoulahi Bamba Mbaye, taalibe Cheikh Mor Thioune boobu nga xam ni mu ngi nekk ci États-Unis, di ko siyaare bu baax te di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba li mu naal ngir liggéeyal ko maam ju baax ja Cheikh Mor Thioune, saa borom kattanal ko ba mu eggale ko. Di siyaare bu baax it sunu mag ju baax nekk moom it ba tey ci États-Unis, di Pape Gora Samb, moom it ñoo ngi koy jox wàccuwaayam te di ko ñaanal jàmm, saa borom fekk ko ak ay xéewal foofee mu nekk di fa liggéeyal Serigne Touba, ndax taalibeb Serigne Touba la te ku nangoo liggéeyal Serigne Touba la. Kon mbokk yi, noo ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro seen émission bi di gëstub mag ñu baax ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.